Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi aimma yi ak jàngalekat yi ak kilifa yi ne ci gox bi ak ñi wuy si woote bi yépp. Li ñu war a waxtaanee, ni ñu ko déggee, mooy kayfiyatu taxqiqil ubudiyati lillahi taala, maanaam nu ñuy dëggale, nu ñuy wérale nekk gi ñu nekk jaami suñu boroom tabaraka wa taala, ñu dëggal njaam googu. Suñu boroom tabaraka wa taala bindeef yi mi ngi leen bind ci njaam googu, ci rububiyaam, ci sañ-sañam. Ndax njaam gi day ñaari wet goo xam ne suñu boroom moo ko jaamuloo nit ñi, sañuñu koo bañ. Am wet goo xam ne nag da leen koo jox, ñoom ñoo koy nangu, nangu caa nekk jaamu suñu boroom tabaraka wa taala. Te wet googa nag mooy gi am solo, mooy gi muy fay, mooy gi nit ñiy rawaatee. Waaye gi nga xam ne nag moom noteelam la, sañ-sañam la, coobareem la, kenn mënu koo génn, mooy fi muy wax ne in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahman abda. Amul dara lu nekk ci asamaan ak suuf lu dul ne ab jaam rekk la mën a doon ci kanamu Yàlla. Suñ boroom def jubluwaay bi tax mu bind nit ak jinne mooy rek ñu dëggal njaamu googu. Jaam gi moom nekk nañ ko ba noppi, waaye nag ñu nangu ko, dëggal ko, jëfe ko, matal ko. Loolu moo tax mu bind nit ak jinne, andi leen fii ci kaw suuf. Wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudu. Dara taxul mu bind leen lu dul rek njaamu googu, ñu nangul ko suñu borom tabaraka wa taala. Al ubudiya muy nangu njaam googu te taxawe ko, mooy daraja bi gën a kawe ci fu nit mën a yegg ci ak kawe. Nubuwaak risaalaak yooyu yépp moom ay ngëneel la, ay baaxe lay suñu boroom di baaxe ay jaamam. Waaye nag effort bi jaam bi mën a def ba egg ci fi gën a kawe ci fu mu mën a yem mooy mu dëggal njaamu googu. Moo tax jaam bi lu mu gën a dolliku ak dëggal ak wéral njaamam googu, ak matam di gën a fés, ay darajaam di gën a kawe. Ndax xam ngeen ne lenn lu nekk ak matam mi ngi ci nu mu matale la ko tax a jóg. Ba ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo sax, beesaay beeg rafetaay beeg yooyu amu ci solo, waaye mu man liñ koy doyee, loola ca la baaxaay ba nekk. Kon doomu aadama itam aw askanam ak bindam bu jekk ak am alal ak yooyu yépp du tax ak matam feeñ foofu. Ak matam li koy feeñal mooy mu matal li tax ñu bind ko. Wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li ya'budun. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala Buy melal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci melokaan yi gën a mat ci njaamu googu la koy melale. Nga mu ne tabaraka allazi nazala alfurqaana ala abdihi, waxul sax ala rasulihi, nazala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nazira. Waxaa ne subhaana allazi asra bi abdihi, néewul bi rasulihi de, subhaana allazi asra bi abdihi, Yàlla mi nga xam ne moo rañaane, mooy yéege jaamam bi min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Njaamu googu suñu borom tabaraka wa taala def ko muy màndargam nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm. Adresse bi ñu am, Yàlla di leen ko adressé mooy njaamu googu. Moo tax mu ne wa ibaadu Rahman, ibaad allazina yamsuuna alal ardi hawna, mooy aay mbokk mi doon jàng léegi ba mu jeex, mu tudd fa fukki melokaan yoo xam ne mooy melokaanu julli dëgg. Waaye ba mu koy tàmbali wa ibaadu Rahman la wax. Dellu bégal ñi nga xam ne ñoo dëggal njaam googu ne fa bashir ibaad, fa bashir ibaad, bégalal sama jaam ñi, allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, ñi nga xam ne danañ déglu wax, waaye nag lañ cay topp mooy la ca rafet, te la ca rafet mooy la dëppoog alquran, mooy la dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ñi li ñuy wax bari na lool, da nga déglu, waaye bul ca topp, bul jël lu dul la rafet. Te allahu nazzala ahsana alxadis, comme nee na fa yattabi'una ahsana, del siwaat ne allahu nazzala ahsana alxadis, Yàlla wàcce na wax ji gën a rafet ci wax yi. Kon kuy topp loolu ngay topp. Mooy ñi nga xam ne itam mu ñu dëggal njaamu googu, suñu boroom may na leen kóolute ak jàmm joo xam ne ju yemul fenn la. Moo tax mu ne yaa ibaad laa xawfun alaykum wala antum taxsanu. Yaa ibaad, yéen sama jaam, yéen nangu seenu njaam, bu leen am lu ngeen di ragal fii ngeen jëm si. Ndax ragal toujours lu nekk ci kanam lay doon, luy ñëw te xamagoo nu muy demee. Aw naqar moom lu weesu lay doon, loo ñàkk te jàpp ne bootul doo ko amaat. Moo tax kuy bëgg a génn àdduna ñaar yooyu koy séq. Mi ngi am alxusnu, aw tiis, aw naqar ci njaboot gi mu fi bëgg a bàyyeeg alal jeeg xarit yeeg àdduna beeg lépp daal ak lim fi amoon yépp. Mi ngi tiit itam fa mu jëm te xamul lu mu fay fekk. Moo tax tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala taxzanu. Moo tax ñi nga xam ne moom nekkoon nañ ci li Yàlla digle, bu ñuy bëgg a faatu malaaka yi dañuy ñëw annoncé leen, dalal seen xel, ne leen alla taxaafu, bu leen ragal fi ngeen jëm, wala taxzanu, bu leen amu naqar fii ngeen di bàyyi, bu leen fi amu tiis. Suñu borom tabaraka wa taala ba tey ñi dëggal njaam googu la aar ci seytaane mi nga xam ne moom dafa sasoo yàqal doomu aadama ci kaw suuf. Loolu mooy aw sasam. Waaye borom bi ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam yi nga xam ne moom dëggal nañ seenu njaam nangu ko, ñooñu moom amoo ci ñoom aw yoon, amoo ci ñoom benn pexe. Ah, xanaa ku ca bàyyi njaam nga topp la yow, illa man ittabaaka min al ghaawin. Njaamu googu dëggal ko mooy yoonu texe, ci la nit ki mën a jaare ba texe. Ci dëggal njaamu googu itam ci la diine di mate, ci la diine di wére. Borom mi ne inil xukmu illa lillah amara an la taabudu illa iya. Nee na dogal ak atte moom Yàlla rek moo ko moom. Yàlla nag li mu dogal mooy ngeen bañ a jaamu ku dul moom. Mu ne zalika diinul qayyim, loolu mooy diine ju wér ju jub. Diine ju wér ju jub mooy diine joo xam ne ña ca nekk jaamuwuñu ku dul Yàlla. Amara an la taabudu illa iya zalika diinul qayyim.
Dellu wax ne faabudillaha muxlisan lahu diin, jaamul Yàlla nga sellalal ko diine, ndax Yàlla kat diine ju sell rek lay nangu. Ala lillahi ad diinul xaalis, muy diine joo xam lañ cay def Yàllaa ko digle, te itam Yàllaa tax ñu di ko def. Ci ubudiya googu muy matal njaam gi, ci la lislaam di mate, ci la ngëm Yàlla di mate, ci la jaam bi di yéege ba egg ci martabatu al ihsaan. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala woote bi nga xam ne moom la njëkk a woo nit ñi ci alquran, ci kaamil bi ni mu tëddee, ba dee jàng suratul Baqara, fi ngay njëkk a dajeeg Yàlla di adressé nit ñi, daf ne yaa ayuha nnaas, waxul sax yaa ayyuha llazina amanu, yaa ayuha nnaas, yéen nit ñi la wax, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Loolu mooy ndigal bu njëkk a rot ci boo dee jàng alquran tàmbalee ci suratul Baqara, li ngay njëkk a jot ci ndigal bu Yàlla digle mooy loolu. Nit ñi la woo, nit rek, yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum allasi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaqun. Mooy li nga xam ne itam moom la yónni woon yonent yi ñu di ko woote. Gis nga, wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha, xeet wu nekk yebal naa ci ñoom ab yonent, lu muy wax an i'budu llaha, jaamu leen Yàlla, wajtanibu taaxuut, te ngeen wattandiku nag jaamu leneen lu dul Yàlla. Dellu wax ne wa ma arsalna xablaka min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduun faabuduun. Yebaluma ab yonent ci yonent yi la jiitu woon lu dul wax yu naa ko ne na xamal nit ñi ne man Yàlla rekk may Yàlla, man dong man lañu war a jaam, kon nag nañ ma jaam. Moo taxoon yonent yi gannaaw loolu moo jiitu ci seenu woote, mooy la ca mujj itam daawuñu deñ benn yoon di baamu yaa xawmi abudullaha maa lakum min ilahin xayru. Loolu dikk na ci làmmiñu yonent yépp, tàmbalee ci seen bopp ngir dëggal njaam googu. Suñ boroom mi ngi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xul, waxal ne inni umirtu an abuda Allaha muxlisan lahu diin. Waxal nit ñi ne man dey lii ma leen di jottali maa ci jiitu. Umirtu, dañ maa digal an abuda Allaha muxlisan lahu diin, ma jaamu Yàlla sellalal ko diine. Qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Bu fekkee am na ñu réer bay askane ay mbindeef naan ñoom doomi Yàlla lañ wala mbokkum Yàlla lañ, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad day may première jaamam, fa ana awwalul abidin. Waaw, kon kooku wootewul benn cër ci cëri suñu borom yi tabaraka wa taala, waaye lu dul nekk ab jaamam, ndax foofu la doomu aadama di mate. Amma cëri Yàlla moom loo ci woote wa rek da ngay manqué, ndax la nga wax doo ko mën a feeñal, doo ko mën a appliquer. Loo ci ne mën nga ko, xanaa wax rek lay doon, waaye doo ca mën dara. Amma ubudiya nag muy nangu njaam googu, buñ ko dee xamle di wax ne mooy jaam bi feeñal ak mokk ak nooy ak toroxlu ci digganteem ak boroomam tabaraka wa taala, bañ a am génn rëy, ndax Yàlla li muy bañ rek ku doxale ak rëy sa digganteeg moom, parce que Iblis loolu rek moo ko yàqal. Waaw, wa maa laka an tatakabbara fiiha lañ ko wax. Moom xam ne ne Yàlla am na, xam na ko, waaye dafa rëy ci kanamu Yàlla, mooy di gàntu ay ndigalam. Maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya, suñu borom ne ko waaw lu la tee sujjóot loo xam ne man maa ko bind? Mu ne man du ma sujjóot ci loo xam ne man maa ko gën a foor, maa ko ëpp daraja. Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Borom bi ne kon fahbit, fahbit, wàccal ci suuf, fa maa laka an tatakabbara fiha, fii kenn du fi rëy rëylu. Kon kibriya boobu muy rëy googu, boo ko dàqee ci sa bopp, fu dëgg jóge mu leer na la ci Yàlla la jóge, nga nangu ko. Bul jéem a seet ca kamu jaar, Dëgg moom ci Yàlla rek lay jóge, dëgg Yàlla rek a ko am. Qulil xaqu min rabbikum, dëgg ci Yàlla rek, bu dee dëgg ci Yàlla rek lay jóge. Kon fa muy jaar ba egsi ci yow, loola bu mu ca jeexital ci sa gàntal ko wala ci sa nangu ko ngir kooka, bu ko gàntal ngir kamu jaar, bu ko nangu it ngir kamu jaar, waaye nangu ko ngir kamu jóge, muy borom bi tabaraka wa taala. Nangu googu nag mi ngi feeñe ci def ndigal yi, wattandiku tere yi. Wu ñu bàyyi tere yi, boo dee bàyyi day mel na nga caa nekkoon ba yàgg nga bàyyi ko, waaye ijtinaab la ñuy wax, ijtinaabu nawaahi, mooy da nga koy teet, da nga koy sori, da ngay sori tere yi, bu ko tàmbali bañ naa la bàyyil. Def ko nag ngir sopp suñu borom tabaraka wa taala ak màggal ko te wéetal ko ca loolu nag. Loolu ci lay doog a tuddee ubudiya. Waaye boo ko dee def itam ngir jàpp dama sëñ ca bañ rek, Yàlla daal moonu bind, moonu not, moonu teg ay sars yu diis yoo xam ne amuñ ci pexe, ah nan ko defee rek ngir ñàkk pexe, loola bu boobaa du tax mu nekk ubudiya, du tax mu nekk ak jaamu gi Yàlla borom bi tabaraka wa taala gërëm. Moo tax jaamu buñ koy xamle, Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah andi na ci xamle bu mat sëkk bu ko tënk. Daf ne jaamu Yàlla daal ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yarda min al aqwal wal a'mal zahira wal batina. Buñ ne jaamu daal tur la woo xam ne dajale na lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko, moo xam ay wax la wala ay jëf la yu feeñ wala yu nëbb, lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko te Yàlla li mu bëgg te gërëm ko digle na ko. Waaw, li mu bëgg gërëm ko ñu jaamoo ko ko lépp digle na ko. Moo tax kenn waru cee am loo cay fent wala loo cay yokk wala loo cay wàññi, da nga koy jële rek na mu ko indee. Ubudiya nag muy jaamu googu ñaari xeet la am, muy ubudiya gi nga xam ne muy njaamu gi nga xam ne moom amma la, muy gi nga xam ne Yàlla moo ci condamné bindeef yépp, kenn mënu koo génn, te mooy ni mu bindee àdduna bi, ni mu bindee bindeef yi. Xam nga loo weddi weddi Yàlla, doone Yàlla moo ne kuloo wasrabu, lekk leen te naan, kon man Yàllaa ko dig, dama weddi Yàlla, du ma lekk du ma naan. Xam nga moom Yàlla ma ne aqimu salaa, nga ne ma du ma julli, mu ne kutiba aleykum siyaam, nga ne du ma woor. Waaye am na ndigal yooyu def ci alxuraan, nee na kuloo wasrabu, lekk leen te naan, fokk da nga lekk te naan wala doo dund. Te la nga mën a lekkit mooy tayibaat, kuloo min tayibaati ma rasaqnaakum, li ngay lekkit mooy yi teey. Waaye boo ne woon man danaa lekk waaye ay xeer laay lekk wala ay weñ laay lekk itam, da fi daal di jóge léegi. Kon Yàlla moo la condamné da nga lekk, moo la condamné ci li ngay lekk itam, loolu moom sañoo koo bañ. Moo tax loola moom ubudiya la goo xam ne njaam la goo xam ne kenn mënu koo génn. Moo tax mu ne in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmana abda. Njaamu googu mooy toroxlu gi nga xam ne ak nangul gi nga xam ne lépp nangul na ko ko, nangu guñ sëñ te bañ nag. Gis nga mu ne asamaan si bi mu leen bi di def leen iitiyaa tawan aw karhan, dikk leen def sama ndigal yéen asamaan ak suuf, bu leen neexee bu leen naqaree la leen wax, tawan aw karhan. Xaalataa ataynaa taa'iin, ñu ne Yàlla nun ñëw na nangu nan, waaye bu ngeen nangul woon da ngeen ñëw moom. Tawan aw karhan la leen wax, iitiyaa dikk leen yéen ñaar ngeen jaar ci ordre bi ma leen jaarloo, bu leen neexee bu leen naqaree. Tawan aw karhan xaalata ataynaa taa'iin faqadaahunna sab'a samaawatin fi yawmayn. Amaa njaamu gi nga xam ne nag moom xaas la, te mooy gi nga xam ne parce que jaamu gee mooy rububiyam, rububiya bi mooy sañ-sañam bi, kooku moom la ko ca soob rek la cay def. Doomu aadama mënu koo génn, waxtu wa nga war a juddoog fa nga war a juddoog kalay jur ak yooyu yépp mënu ko lijjanti, moo ko dogal. Kañ ngay faatoog loolu lépp itam mënoo fexe ba sa faatu bu jotee doo faatu, ak loo mën a am ci moyen fokk moom da ngay faatu. Aynama takunu yudrikumul mawt, fu ngeen mën a nekk dee fekk leen fa.
Ama ubudiya bi nga xam ne xaasa la nag, mooy jaamu nangu koo topp, topp gu ànd ak cofeel, di def ay ndigalam, di sori ay tereem. Kooku mooy al uluhiya. Uluhiya mooy lii jóge ci jaam bi di jëm ci boroomam tabaraka wa taala. Moom la borom bi ne waabudullaha, si kooku mu daf ko digle, wala tusriku bihi shay'a, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Waxaa ne balillaha fa'bud wa kum min ash-shakirin, Yàlla moom rekk na nga ko jaamu te nga bokk ca ña koy sant. Jaamu googu mooy jaamu goo xam ne ñi ngi koy teg ci ndigali sharia. Jaamu nga dañ lay wax noo koy defee. Googu mooy fi jaam bi nekkeb jaamu Yàlla dëgg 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 dëgg, waaye bokkul ak njaam gi nga xam ne moom Yàlla moo ko ci condamné. Jaamu Yàlla gi it bu koy def, da koy def ngir xemmem yërmande Yàlla, waaye ragal mbugalam. Da koy def ngir sopp Yàlla, te Yàlla boo seet lim la defal ci xéewal lépp la nga ca mën a xam, loolu boo ko seetantalee war nga koo sopp. Màggal itam kooku nga xam ne moom ngay jaamu, te moom xamal na jaamam ñi li ñu mën a xam ci moom, ngir ñu mën koo jaamu, ngir bañ koo jaawale ak leneen wala di ko boole ak keneen. Boo gisee muy lim yu baree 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 bari li mu def moom Yàlla, bëgg nga amum xel gis ne ku defut lii kon kooku waru koo jaam. Waxee ba noppi mu ne haasa xalqullah, man Yàlla lii laa bind, lii laa créé, fa arooni maasa xalaqa allazina min duni. Ñi nga xam ne dañ ne faw ñu am keneen kuñ ma booleel, nañu ma wan ñooña li ñu def, waaw, li ñu bind. Doomu aadama mën naa defar avion bu rëy rëy rëy, waaye aw sànq lañ mënu koo defar. Aw sànq lañ bi gën a tuuti, weñ yu tuuti yi naaw, mën nañoo def boyin bu mag buy naaw, mën a defar boyin te mënoo defar weñ, weñ yii di naaw nii kenn mënu koo defar. Kon moo lay xamal ne kon al xalq moom alaa lahul xalqu wal amr. Te weñ woowu ngay gis lépp a ngi ci moom, mooy demal boppam. Te yow sa avion boo ko defaree sax nit a koy dawal, mais weñ moom mooy dawal boppam di dem moom, waaw, mooy rabitaaye boppam, waaw. Te avion ba day jël kérosène, am équipage bu koy dawal, ami mécanicien yu koy toppatoo. Nga gis lu tuuti lu gën a tuuti weñ loo xam ne sax boo ko laaloon sax mu dee, nga gis ko muy dem. Wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu risqaha allahu yarsuquha wa iyyakum. Mu ne bariwaana looy gis mu dox tuuti lool, nee na mënta yoraale wërsëgam. Xam nga yow booy dem mën ngaa def xaalis ci sa poos, yaa ngi yoraale sa wërsëg ne bu ma xiifee jënd ci lu ma lekk. Waaye nee na gunóor bay dem moom yorul poos, yorul dara. Waaye nee na pourtant kii wërsëgal gunóor boobu di dem wala weñ woowu naaw moo la wërsëgal yow, moo defee ne sa xaalis boobu ci sa poos moo la yor, li yor weñ wee la yor ak gunóor bi. Laa taxmilu risqa allahu yarsuquha, moom moomee wa iyaakum, ak yéen ñii ngeen defe ne da ngeen am pexe. Kon loolu su ko jaam bi settantalee rek dana ci mën a xam kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. Amma nag dëggal ubudiya gi muy njaam gi, moom mooy meññatum an nusxu lillah ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mu yonente bi dafa tënk ne ad diinu nasiha, diine lépp daal mi ngi ci nasiha. Nasiha li muy tekki mooy laabe biir, bokku na ni ñuy wax na laaye biir, dama lay laaye biir. Dañoo wala fii dañoo xaw a dévier baat bi, mais laabe biir la, loolu mooy nasiha. Parce que ñun ni ñuy firee nasiha mooy conseiller, ku dal kaay ma laaye biir la, waaw, naa da nga def nangam, na nga bàyyi nangam. Bu doon loolu la kon nuñ koy defee Yàlla, ah te bam ne addiinu nasiha, ñu ne ko kan la ñuy nasiha, mu ne lillahi wali rasulihi wali kitaabihi wali aimmatil muslimina wa ammati. Waaw Yàlla noo bu fekkee ni ñu déggee ñun nasiha mooy di conseiller nit ki, di ko digal ak di ko bàyyiloo dara, kon doo mën a dégg xadis bi, parce que Yàlla loo koy laaye biir, yan conseil ngay jox Yàlla? Mais mooy laabe biir, mooy sa biir xol laab na ci lu mu fa war a am, am na ko fa, lu mu fa wërta am nekku fa. Nga xam daal sa xol buñ ko ubbiloon, bu ko xoolee lépp day d'accord.
Ki ngay laabe biir sax da koy xam ne sama xol, sama biir xol laab na pour yow, muy lépp lu baax lu ma la ëmbal mi ngi fi te dinaa la ko jox, lépp luy la ñaaw lu lay lor ñoom nekku fi. Kon xol bi laab na, kon biir bi laab na. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala ni ngay, parce que biir bi bu laabut day tilim. Ki nga xam ne laabi biirut Yàlla mooy ki bokkaale. Ki bokkaale xam nga ne xolam lu neexul Yàllaa nga fa, parce que bokkaale gi mu fa def loolu Yàlla bëgg kon laabut, laabut digganteem ak Yàlla, ndax bokkaale la fa def. Ama bu wéedee woon bokkaale bi, Yàlla xool xol bi gis ne moom rek a fi ne, dara lu muy bañ nekku fi. Waaw, dara lu muy bañ nekku fi, te mooy li muy bañ mooy bokkaale. Kon kooku laabe na biir borom bi tabaraka wa taala. Laabe biir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy lu muy bañ bañ a nekk sa biir xol. Lu muy bañ mooy fent ay bidaa, bañ a topp sunnaam. Parce que yonente bi li mu soxla ci sa biir mooy bu ko ubbi woon xool ko, sunnaam dong la fay gis. Bu fa gisee lu dul sunnaam rek laabut. Waaw, laabut. Lu mel ne sam néeg rek, boo sañoon yu baax dong nga fay gis, boo fa gisoon loo xam ne loolu da nga naan lii génne leen ko, lii mu wëtt na ci néeg bi génne leen ko. Kon noonu la ñu laabee biir yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy topp sunnaam. Sa xol ëmboo fa dara loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggul loola, te lim bëgg it ma nga fa, lim bëgg nga fa, lim bañ nekku fa. Lim bëgg mooy ku topp sunnaam, ndax loolu la ko Yàlla yónni. Li muy bañ mooy ku fent ay bidaa wala ngay soppi dara ci li mu indi. Ndax soo ko soppee rek day mel ne moom da nga koo corriger, da ngaa wax ne mëtalut moom. Te gis nga bi mu fi jógee li mu wax, ndax jottali naa la wax, ndax jottali naa. Yow soo ci yokkee kon da nga koo bëgg a wax ne yow jottali woo, am na lu des, man maa ko andi. Soo ci wàññee da nga ko wax ne li nga jottali woon daa am lu ëpp, man maa ko wàññi. Waaw, saa boo yokkee dara ci diine ji rek yaa ngi corriger yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Rafetalatoo toppi ni moo gis borom bi wax topp gi, wala sina tabaauhum da cay teg bi ihsaan, bi ihsaan, rafetal toppin wa. Ki nga topp te lu mu defoon nga def safaan ba, wala nga wàññi ko wala nga yokk ko, nee nga ci yoon mi mu jaaroon nga jaar, waaye rafetaloo jaarin wa. Moo tax gis nga toujours borom bi day conditionné ihsaan. Wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun, balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Ihsaan te mooy rafetal toppin bi, nga xam ne amoo dara loo ci din. Ndax suñu borom tabaraka wa taala moom jëfam day mat benn yoon. Xam ngeen nit ba mu ko defaree ba noppi amul ancien modèle nit ak nouveau modèle. Waaw, xam nga oto yeeg yi des yëpp nit di defar moom day am ancien modèle ak nouveau modèle. Waaw, ana kat mooy ancien modèle nit? Wala nañ bindee woon aadama ba léegi doomu aadama yi noonu lañ mel, day mat. Ndax moom dafa xam nam war a mel, lépp daf ko xam. Doomu aadama dafa xam moom day làmbatu. Fi mu ne oto ba ñu njëkk a kere, bañ koy def, bañ koy doog a kere, nga xam nit ñaa ngi doo gisoon, dañ ko doon seetaan. Waaye boo ko fi andiwaatoon tey, booba dañ ko doon seetaan di ko yéem, waaye boo ko si andi woon tey dañ koy seetaan ngir di ko saboot daan la oto buy mel nii. Waaw, lu ñu naw tey rek boo demee ay at mu xewee. Lu ñu lu am loo modèle bu bees boo am foo romb nit ñi génn di la seetaan naan kii lii moo rek ko fi am. Des na tuuti rek ñu ne kii moom rek ko fi dese, ñii bàyyi nañ, nit ñi bàyyi nañ lii bu yàgg, moom rek ko fi dese. Te dañ ne woon moom rek ko fi am, njëmub diir ñu ne xanaa moom rek ko fi dese, lii kenn soxlaatu ko. Yàlla nag moom mbiram day mat. Moo tax alkamaal, moo tax mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, moo tax ñu naan alkamaalu lillah. Fii àdduna moom kamaal mënu fi am, ak tamaam moo fi am. Tamaam, tamaam mooy lu yegg. Gis nga mu ne wa yutimmu alaykum ni'matahu, wa yutimmu. Gis nga ba muy ca diina al akmaltu la wax, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Lu egg moo fe. Xam nga mën nga sama kër gi yegg na, waaye sama kër gi mat na moom jarul doo ko mën a wax. Ndax léegi rek ñu ne lampe bee lakk na nga defaat fee, fii jar na def bunt, fii jar na defaat nii, di jar na réparé waat. Kon kay matul woon, daa yeggoon rek. Parce que moo tax bi mu ne akmaltu lakum diinakum, ne wa atmamtu alaykum ni'mati, matal naa sama xéewal ci yéen. Xéewal gi yegg na, waaye nag matul, des na. Ndax xéewal goo am safaan baa nga ci wet gi. Boo amee wér, wér dee ci wet gi, kon kay wér gi matut. Ah, boo amee ñàkk gaa ngi ci wet gi, kon kay am gi matut. Boo xamee am na loo umpale, kon xam gi matut. Yàlla defal na la xéewal, waaye nag xéewal gi moom matut, yeggut, amul kamaal. Kamaal moom Ëllëg rek lay am. Diine ji nag moom moo ko am, ndax moom jëfi suñu borom la. Ni Yàlla bind nit noonu la defaree diine, moo defar diine. Ni nga xam ne nit kenn du même ñi weddi Yàlla proposé wuñu beneen modèle nit, dessin andi benn dessin ne nit daal nii la waroon a mel, waaw, yokk ñetti nopp wala ñetti bët wala bët bi ñu déplacé ko fii, wala ñëpp a d'accord ci nii nit mel. Modèle bi kenn ko rise ko, yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Te am na ñoo xam ne moom seen daaru fit ak ñàkk gëm Yàlla yàgg na ci, bu ñu xamoon beneen modèle danañ ko proposé, dañ ko proposé. Waaye ku ko proposé nit ñi kenn du ci ànd ak yow, wala ñu la ko essayé ko ci sa bopp, kon yow demal def ko ci sa bopp. Waaw, kon matal ubudiya gi mooy matal nusx boobu sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, la nga xam ne moo fa war a nekk ci ay àqam moom dong moo fa nekk. Moo tax asalafu saalix mu ñi jiitu woon ci diine ji am nay waxin yu bari yu ñuy waxee di ko leerale ubudiya googu, muy nangu jaam ak suñu borom tabaraka wa taala googu. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne alxullatu wal mahabba lillah taxqiqu ubudiyatihi. Nee na sopp suñu borom tabaraka wa taala def ko ci sa biir xol, nga xam ne moom nga jiital ci lépp, nee na loolu mooy tax nga dëggal ak njaamu. Gis nga Ibrahima alayhi salaam, boo gisee borom bi ne ko wattaxasallaahu Ibrahima xalilan, Yàlla jël na Ibrahima def ko xarit, xolam dara dafa nekkatut lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Ndax la fa waroon a nekk muy doom, bëgg doom, suñu borom tabaraka wa taala digal ko mu rendi doomam, mu nangu ndigal loola. Moo tax borom bi ne inna haasa lahuwal balaaul mubin, nattu bi gën a rëy nee na moom laa teg Ibrahima, balaaul mubin. Waaw, rey sa doom te yaa koy reyal sa bopp lañ la wax. Inni azbahuka, xam nga mën nañ la joxe ko ñu rey ko sax nga bañ koo, ndax rey gi métti, waaye xool fi niñ koy reyee rek dafa métti, rawatina yow nga di ko defal sa bopp nag, jëlal sa doom nga reyal ko sa bopp, kooku mbugal yu baree ngi ci biir. Waaye xolam li fa dara nekkul lu dul suñu borom tabaraka wa taala, moo tax mu man lool. Moo tax borom bi tagg ko ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku minal musrikin, walam yaku minal musrikin shakiran li an'umi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim. Gis nga Yàllaa ko tagg ne walam yaku minal musrikin, nee na mu bokkul ci bokkaalekat yi, xolam lu dul Yàlla nekku fa. Yàlla tànn na ko, jubal na ko, teg ko ci siratal mustaqim. Moo tax nag mu ne ñu roy leen ko, laqad kaana lakum uswatun xasana fii Ibrahim, fii Ibrahim. Même yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wa kasalika awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan. Ibnul Xayim rahimahullah ne xaqiqatul ubudiya alxubbu taam maa zulli taam wal quduu lil mahbub. Nee na daal ubudiya muy njaam gi ngir nga matal ko mooy cofeel gu mat sëkk ci suñu borom tabaraka wa taala, goo xam ne moo féete kaw lépp. Wallazina amanu asaddu xubban lillah, ànd ak toroxlu gu mat sëkk ci buur bi nga xam ne moom nga sopp. Loolu ci la ubudiya bi di mate. Kon daal dëggal njaam googu day nekk ci saxal ko ne ab jaam nga, nga nangu ko, te loola bu boobaa day laaj nga sellal sa tawxiid, mucc ci bokkaale, di def sa kem kàttan ci tënku ci ndigali suñu borom tabaraka wa taala, di sori lool ay tereem ak lépp loo xam ne lu suñu borom tabaraka wa taala gërëmul la. Njaamu googu itam day séddalikoo ay xaaj. Ibnul Xayyim wax na ko ne al ubudiya munqasima alal qalbi wal lisaan wal jawaarih. Maanaam njaam gi pour nga matal ko, xol da cee am wàll, làmmiñ da cee am wàll, cër yi ci des dañ cee am wàll. Bi nga xam ne mooy wàllu xol te mooy bi ci ëpp solo, ndax yi ca des yépp ca la ñuy tege, Moo tax borom bi tabaraka wa taala jiital ko ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ëllëg yowmal xiyaam la fay jariñ nit mooy koo xam ne dikkal na suñu borom ak xol bu mucc, mooy xol boo xam ne dara lu Yàlla bañ nekku fa, te mooy di ko bokkaale wala ak rëy. Bi qalbin salim. Gis nga Ibrahima ba mu koy tagg def ne is jaa rabbahu bi qalbin salim. Su demee suuratu Safaat, wa inna min shiatihi la Ibrahim is jaa rabbahu bi qalbin salim. Ibrahima dafa andil boroomam xol bu mucc, bu set wecc, bu dara nekkul. Yàlla sa xol lay vérifier ba xam lan moo ci ne. Kon jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy nekk ci xol, moo ci wàllam ci ubudiya gi, xol bi amul dara lu muy tiit di dellu lu dul ci boroomam tabaraka wa taala. Te loolu la koy may nag mooy turi Yàlla yi. Moo tax turi Yàlla yi mat nay jàng bu baax, asmaullahi alxusna. Benn tur bu nekk dafa am lu muy représenté, boo xam ne soo ko xamul da nga koy jéem a wuti feneen. Xam nga doomu aadama booy soxla da ngay xam ay qualification, ñu ne moom médecin la, wala ñu ne ingénieur la, wala ñu ne architecte la, wala nga xam ne yooyu ngay xam bala nga faa dem. Waaw, nga xam ne boo cay dem ci loola nga koy soxla. Suñu borom tabaaraka wa taala nag mbooleem soxla yi ngay am yépp am na ay tur yoo xam ne mooy faj soxla yooya. Ñu bari dañuy defe ne comme xamuñu ay melom, tur wi rek lañ xam, mais xamuñu qualification Yàlla. Dañ mel daal dañoo jàpp ne moom Yàlla daal moom amul ay qualification daal, yi loo soxla daal demal ci nit ñi, waaye Yàlla moom du faj yooyu soxla. Waaw, da ngay dégg ñu daal yàllay kese. Waaw, fekk yàllay kese lañu war a jàpp, ndax nee na alaysa allahu bi kaafin abda, waaw, ndax Yàlla dafa doyul ab jaamam, comme doy na ko lépp a ngi ak moom. Waaw, moo tax turu suñu borom tabaraka wa taala bi mu tuddee alwakil, alwakil, wakil mooy ki la responsable, mooy ki la res. Da ngay dégg ko ne la maa la res, maa res say mbir, maa la responsable. Yàlla ngay def wakil, wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi wakila. Moo tax ñu naan xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Waaw, loolu ku ko dëggal rek, kàddu googu ku ko dëggal rek, lii ñuy wax da nga koy daal di am. Xasbunallah, Yàlla doy na ma. Te wa ni'mal wakil, Yàlla baax na, doy na sëkk man nekk sama wakil, mooy ki ma responsable, samay mbir moo ko yore. Te fu ko nit ma sa defee rek dana mucc. Gis nga borom baa ngi koy nettali ci saxaaba yi ba ñu jógee ci xareb Uhud te ñu xaw leen faa gañe, bi ñu ñibbisee Madina, naafiq yi dikk naan yéefari Makka yi ñibbiwuñu, ñu ngi fii ci gannaaw dëkk bi, dañuy waaj pour songu dëkk bi, jeexal jullit ñi. Inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fas waaye fasaadahum iman waxaaloo xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ñoom loolu rek lañ wax. Luñ mujje fan xalaboo bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu, dara jotu leen. Waaw, bañ na jébee jëlee seen lépp na ñun xasbuna allahu wa ni'mal wakil, nañ ñëw bay boo ñëw, nun Yàlla lañu féeteel, kenn ñemewu leen faa fekk di leen song. Nga gis ki gëm Yàlla ki nekkoon ci biir mbooloom Firawna, Alxuraan di ko tudde mu'minu aali Firawna, tuddul tur wa, wa qaala rajulun mu'minun min aali Firawna lay wax, rajulun mu'minun min aali Firawna. Ci biir njabootu Firawna gi da ci am benn way bu gëm moom, boo xam ne toujours ma ngay laaye biir nit ñi. Ba mu leen waaree waar nit ñi nangu, mu ne leen fasataskuruuna maa aqulu lakum, lii ma leen di wax bis dana ñëw ngeen teg ci seen bët. Man nag wa ufawidu amri ila allah, sama mbir yépp jooyal naa ko Yàlla, inna Allaha basirun bil ibad. Ñu ne ko yow dañ lay fexeel, waaye fa waqaahu llahu sayiaati ma makaru, suñu boroom fegal ko pexe yañ ko doon fexeel, ndax rek ufawidu amri ila allah. Waaw, jël joyal gim joyal dossier yam yépp daal mu ne jébbal na ko Yàlla, moom Yàlla daal la jébbal lépp, doon toog di xoole. Waaw, wa ufawidu amri ila allah, ndax lan? Inna Allaha basirun bil ibad, basir, Yàllaa ngi gis. Xam nga loolu rek lu neex la, Yàllaa ngi lay gis. Bul defee da ngay réer nit Yàlla ci biir nit ñi, déedéet. Gis mu ne wa tawakkal ala al asisi rahimi lasi yaraaka xiina taqum. Nee na soo taxawee guddi di naafil la, xam nga loolu dara dax ko, mu xam nit kenn gisu la. Boo gisee julli guddi moom bari tuyaa ba lool, ndax njistal da ciy néew, njistal sax du ca am, ndax nit ñaa ngay nelaw. Suñu borom tabaaraka wa taala rek moo lay xool.
Wa tawakkal ala al azizi rahim allazi yaraaka xiina taqum wa taqallubaka fi saajidin. Ba nga nekkee ca biir sujjóotkat yi ci guddi di julli, jàppal ne Yàllaa ngi lay gis, mi ngi la gis. Loolu day dalal xel. Ubudiya googu ci wàllu xol moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam la ne doomu aadama aw lumma gi ci moom woo xam ne su baaxee lépp baax, su yàqoo lépp yàqu, mu ne mooy xol. Moo tax Ibnu Xajar ne fiihi tanbiya ala taazimi qadril qalbi, mu ne loolu ak màggal dayoob xol mi ngi ci. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne at taqwa haahuna, mu ne ragal Yàlla mi ngi fii. Daf ne bi xasabi mri'in min ash-sharr an yaxqira axaahu al muslim, doy na nit ki sikk muy xeeb mbokkum jullitam. Mu ne ragal Yàlla mi ngi fii, at taqwa haahuna, daal di junju ab dënnam ñetti yoon. Xol moom mooy saxukaayu ngëm Yàlla. Moo tax ngis borom mi ne kataba fi qulubihim al iman. Doomu aadama bu doon am matricule, ñu koy matricule ci wàllu ngëm, ca xol ba la numéro bay nekk. Sa numéro ngëm Yàlla ca sa xol la nekk. Kataba marqué na fii qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuhin min. Moo tax itam ak naafiqit ci xol lay ne. Gis nga borom bi ne fa aqabahum nifaaqan fii qulubihim, fa aqabahum nifaaqan fii qulubihim. Yàlla mujj na leen bàyyee ak naafiq ca seen biir xol ya, mooy ñi nga xam ne seen ngëm Yàlla wérut. Jaamu Yàlla yi aju ci xol nag am na yoo xam ne yu ñu digle la ñu def ko, am na yoo xam ne yu ñu digle la ñu bàyyi ko. Xam nga ñu bari li leen di juumloo mooy dañuy defe ne jaamu Yàlla def la rek, mais am na jaamu Yàlla yoo xam ne bàyyi la, bañ a def mooy doon jaamu Yàlla gi. Waaw, maanaam bu nit ñi fentee ay bidaa di ko def, nga toog defoo dara, xam nga day mel ne yow kon ñii ñoo la gën, ñii daal lu bon bon moom ñu ngi ci dara, yow nag nekkoo ci dara yow. Mais ñàkk goo nga ñàkk a nekk ci dara loolaay dara. Waaw, ñàkk ga nga ca ñàkk a ànd loolaay jaamu Yàlla gi. Jaamu Yàlla ak ba dafa, xam nga koor jaamu Yàlla ak ba rek la, ba rek la. Moo tax kenn du ko gis. Du ke koor lu ñuy def damay woor di am looy def, ne waa ji dama ko fekk muy woor. Xam nga man dama ko fekk muy julli, waaye dama ko fekk muy woor. Bu wooree lu muy def? Deful dara, dafa ba rek. Jaamu Yàlla ak bala rek la, dafa bàyyi rek, toog loolu bàyyi, bàyyi yi ñu tere la ba rek, waaye deful dara. Loolu nag dañuy koy mat a xam ne jaamu Yàlla ba def cee bokk, muy lu ñu la digalul bu ko def. Yi ñu digle nag ci jaamu Yàlla xol googu bokk na ci almahabba, muy cofeel goo war a sopp suñu borom tabaraka wa taala. Alxawf, ragal goo ko war a ragal. Fala taqaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Gis nga da koy tënk lëkkale ak ngëm Yàlla. Bu leen ragal ñeneen, ragal leen ma su fekkee gëm ngeen Yàlla. Arraja ulaika yarjuuna rahmatallah, yaakaar Yàlla rek lañ ko war a def. Moo tax booy dékku naan ku ma yaakaar, ku ko yaakaar da nga ñàkk de, parce que moom ñooñee mu wax ku ma yaakaar, moom ñooñee la yaakaaraat. Kon yaakaar Yàlla rek la ñuy yaakaar. Ulaika yarjuuna rahmatallah. Sellal, wakiirlu, muñ, dellu ci Yàlla. Boo defee bakkaar nga tuub, xam ne Yàlla rek moo la mën a jégal sa bakkaar. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, dellu si leen ci seen borom te ngeen jébbal ko seen bopp. Jaamu Yàlla yooyu yépp ci xol lay nekk. Amaa lañ war a bàyyi mooy bokkaale. Bokkaale dañ koy baax. Bu nit ñi defuk bokkaale, yow baal, bul bokk. Kéefër, njistal, aaw te mooy naw sa bopp, rëy, kiñaan, soxor, naagu ci yërmande Yàlla, maanaam jàpp ne lii daal Yàlla du ko def. Borom bi den wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa daalluun. Kenn du naagu ci yërmande Yàlla dul ku sànku. Kenn wërta dem ba jàpp ne kii daal Yàlla waratu koo mën a yërëm, wala nga jàpp ne yow lii Yàlla duut la ko defal. Foo tollu del am yaakaar ci sa borom tabaraka wa taala. Amma jaamu Yàlla yi aju ci làmmiñ, ñu war cee dëggal ubudiya googu, Moom itam da cee am loo xam ne dafa war ñu war koo wax, lu mel ne ashahadataan, tudd ñaari baati seede yi. Ci la wérug duggug nit ki ci lislaam, ci foofu lay mën a taxawee, mooy mu tudd ñaari baati seede yooyu. Naka noonu itam al azkar, muy sikkar yi muy war a def yi war su jullee ba noppi, ak di digle lu baax, di tere safaan ba, di xamal ku réer, di seede dëgg, di dëggu ci ay waxam. Loolu lépp dëggal sa jaam gi nga nekk jaamub Yàlla ci saw làmmiñ la. Nekk gi nga nekk jaamub Yàlla dafa war a feeñ ci saw làmmiñ. Waaye bu fekkee lu la neex wax, koo bëgg a jëw-jëw, di wax lu dul dëgg, di sosal nit ñi, kooku nanguloo sa jaamu Yàlla ci saw làmmiñ, moom nangu nekkoo ci jaamu Yàlla, parce que yooyu Yàlla da ko tere te yaa ngi ci. Waaw, dafa digle safaan ba te defoo ko. Xam nga fu nit ko waxee lu dul dëgg, ni Yàlla dig teree wax lu dul dëgg, noonu la diglee dëgg. Kon ki wax lu dul dëgg bàyyi na ndigal la, def na tere ba. Bàyyi na ndigal la mooy dëggu leen. Yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wa koonoo ma as-saadiqin, koonoo ma as-saadiqin. Yow nga nekk koonoo ma al-kaasibin. Waaw, yow nga dem ànd ak ña dul wax dëgg yow. Kon kooku taqiqu sa ubudiya ci saw làmmiñ wérut. Jaamu Yàlla yooyu ñu def ci xol, ci làmmiñ itam am na ca yu ñu sopp, lu mel ne jàng alquran, jàng alquran ak di bari looy ñaan, di bari looy tudd suñu borom tabaraka wa taala, di ko sabbaal, di ko sant, di ko màggal, di wax laa ilaha illallah. Yooyu yëpp jaamu Yàlla yu ñu def ci làmmiñ yoo xam ne dañ ciy dëggal nekk gi ñu nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Naka noonu it yuñ ca war a baax yoo xam ne làmmiñ waru koo laal, muy lépp loo xam ne day tegtale bokkaale. Waaw, di giñ ci keneen ku dul Yàlla, wala di yaakaar keneen ku dul Yàlla, wala am xéewal di ko askane la keneen ku dul Yàlla, di wane ne moo la ko defal. Yooyu yépp nit ki waru ko def ci làmmiñam. Naka noonu di wax waxi bidaa, di woo nit ñi ci bidaa, di jëw, di rambaaj, di seede ay neen. Gis nga ay mbokk mi doon jàng léegi ci Ibaadu Rahmaan, mu ne wala yashaduuna suur, du ñu témoye, du ñu seede ay neen, du ñu seede ay neen. Te mooy nit ki da ciy tappale, bëgg a nax nit ñi, bëgg ko jaare ci yow pour nga confirmer ko moom nax yi muy nax nit ñi, pour nit ñi jàpp ne yow boo ca waxee rek ñu jàpp ne kon moom li muy wax dëgg la. Ama jaamu Yàlla yi ñuy def ci cër, lu mel ne dégg ak gis. Jaamu Yàlla ngay def ci sa dégg, la nga war a déglu ak la nga war a xool, la nga war a laal ci sa loxo, fa nga war a dem ak sa tànk, yooyu yëpp da nga cay war a dëppoo ak la ca suñu borom tabaraka wa taala digle, wattandiku ca la nga xam ne moom la tere. Su ko defee ci la sag ubudiya di mën a wér, ci la sag nekk jaamu borom bi tabaraka wa taala di mën a dëggu. Jaam ñi nag ci dëggal njaamu googu ay daraja lañ ci, nit ñi tolloowuñ ci, dañ ci rawante ci kem kenn ku nekk noo dëggale ñetti xaaj yi ñu wax: nekk jaamu Yàlla ci sab xol, nekk jaamu Yàlla ci saw làmmiñ, nekk jaamu Yàlla ci say cër. Nit ñi tolloowuñ foofu. Jaamu Yàlla xol nag ba ca jiitu mooy maarifatullah, mooy xam suñu borom tabaraka wa taala te na mu xamlee boppam, ndax Yàlla moom kenn mënta xam ci moom lu dul lam xamle. Wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. Lam présenté ci boppam rek, xam nga ba muy présenté Moussa boppam daf ne ko innani ana Allah, man mii may Yàlla, laa ilaha illa ana, kon nag faabud nii, kenn du buur ku dul man, kon nag jaamu ma. Waaw, ak nag ya muy tudd ci alxuraan yu baree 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 bari ci ay melokaanam ki jëfam pour nga mën koo xam. Yooyu boo ko xamee rek doo wuti leneen feneen. Ñu bari ci nit ñi seen pas-pas bu ñàkk a wér mooy dañoo ñàkk a xam suñu borom tabaraka wa taala li ñu ci war a xam. Dañoo jàpp ne Yàlla daal moom nekku fi, kenn gisu ko, dafa absenté daal. Waaw, dafa absenté. Boo fi nekkee di ko xaar wala di ko yaakaar ci say mbir, bootul du sotti. Waaw, fekk ne absenté wul. Alam ya'lam bi anna Allaha yara ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum aynama kaanu. Mais loolu kooku absenté wul.
Ah, absenté wut. Laa yasubu anhu misqaalu darratin fi samawati wala fi l ardi wala asqar min zalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Ñi dañoo war di xam aaya yooyu, xam ne foo tool da ngay yëg Yàlla, da ngay foo toog da ngay yëg ne nekkoo fa yow rek, Yàllaa ngi fi. Waaye nit ñi dañuy jàpp ne boo duggee sam néeg tëju, kenn newu fi, kenn nekku fi. Waaw, Yàlla daal moom bu sóoraale woo ko, nekku fi. Mooy tax boo jàqee itam jaaxle it doo ko limaale. Fekk na wa huwa maahum, mi ngi ànd ak ñoom fu mu toll ci di xam li ñu nekke. Waxuñu ne jëmmam la ñëw ànd ak moom, Yàlla fa mu nekk la nekk. Waaw, arrahmanu alal arsi stawa, alal arsi stawa. Waaye gis nga aaya bi bi mu koy daale def ne wa huwa bi kulli shay'in alim. Waaw, xam nga xam looy xam day mel ne yaa ngi ko fekkee. Léeg-léeg am luy xew ca France tey ñu koy reporté fii ci télé, nga di ko xool xoolin boo xam ne mën nga ko gën a xam sax ka nga xam ne ma nga toog fa muy xewee. Waaw, yaa ko gën a siiwal, yaa ko gën a teewlu, nañ ci tege caméra yaa nañuy fésale jëmmi nit ña. Mën naa am moom am na ñoo xam ne sax du leen gis ka toog ca gannaaw. Te bu doon télé bi la tey fi mu ne jël kenn léeg-léeg dëpp ko caméra nga xool ne ah ndeke diwa nga fa, xool ko bu baax gis ko. Te am na ku fekkee jotaay ba ba dem, te buñ ne ko diwa nga fa moom du ko xam. Waaw, te yow yaa ngi ci meneen réew yoo xam ne diwa nga fa. Kon moo lay xamal ne xam-xam mooy ak fekkee, loo xam rek fekkee nga ko. Kon doomu aadama yi dañuy rawaate ci taxqiq ubudiyya boobu. Moom la aaya bi suñu borom tabaraka wa taala ju ne summa awrasna alkitaba allasina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayrati bi iznillah zalika huwa alfadlul kabir. Foofu suñu borom leeral na fi daraja yi nga xam ne jaamam yi mu tànn, da leen a tànn nag ñoom ñëpp, istafay naa la wax. Waaye mu fassiruñ li ñu koy fii rek mooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ku mu boole ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa tànn, ñooñu la doon loo téere bi. Képp ku def julli rek téere bi am nga ci accès, bokk nga ci ñi ñu ko adressé, ñi ñu ko jox. Ñooñu nag ñoo séddalikoo ñetti xaaj. Fa minhum zalimun li nafsi. Zalimun li nafsi bi mooy daraja ba ca gën a suufee, mooy koo xam ne day tooñ boppam ci di def ay moy ak i bakkaar yoo xam ne nag eggul ci kéefër nag, mi ngi mooy Yàlla ak a tàbbi ci bakkaar, waaye nag eggul ci kéefër. Ñooñu am na lu ñuy def ci ubudiya, am na nangu gu ñu nangul suñu borom tabaraka wa taala ci ak njaamu, waaye nag matut ndax jàng gi ñuy jàng jëm ci ay moy. Te loola mën naa am sax jéem a défier Yàlla taxu leen koo def, nangu nañ ne li ñuy def baaxul, waaye ñàkk guñ yaakaar seen bakkan ak seytaane ma leen ciy puus moo leen ëpp doole. Parce que bakkan nag da ngay jihaat ak moom. Waaw, bakkan bi da nga xam ne xel li moom lii du nii, waaye dafa neex ci sa bakkan. Seytaane moo la koy rafetalal, seytaane moo ne la usayyinanna lahum fil ard, ndax mbooleem yi araam Yàlla daf ko ñaawal ci nature doomu aadama bu baax bu yàquwul daf koy bañ. Waaw, boo ko tegoon sàngara dañu sàngara baaxul la, njaaloo baaxul, sàcc baaxul. Waaw, waaye nag kiy dem ba seytaane moo la koy justifier nag, dala sàcc moom lijjanti xaalis la rek ayut, wutal ko yeneeni tur. Waaw, gis nga sax sàngara ñu koy tudde almasrubaatu ruuxiya, ci arab yi noonu lañu ko tudde léegi, ñu ne naan la yoo xam ne daal day dundal roo. Waaw, baax na daal, day sawarloo nit ki, day tax mu gën a mën a xalaat. Waaw, seytaane mooy andi tur yooyu, la uzayyinanna lahum fil ard. Waaw, carte yeeg tappale yi ñu ne loolu business la rek, lijjanti la rek la ba jàll daal. Waaw, ayut yooyu. Waaye si sa fitra bu baax moom da ngay yëg ne lii moom baaxut. Waaye seytaan nag moo leen ki nga xam ne nag mënta génn ci yooyu nag, kooku am na ubudiya gi mi ngi ci, mais nag ci daraja bu suufee la nekk. Te li koy waral mooy ñenn ñi dañuy sàggan ci ñàkk a bàyyi xel yenn turi Yàlla yi, ci teewlu ko. Lu mel ne samiun basir, samiun basir, ndax ba doomu aadama bari na lu muy def ci mooy yoo xam ne du bëgg ku ko dégg, du bëgg ku ko gis. Waaw, buy def sax lay la mu ne déglul ba xam mbaaru daa am kuy ñëw, déglul ba xam dafa mel ne am kuy wax, bañ ne ko kenn waxut, xoolal ba xam am na kuy ñëw, ñu ne kenn ñëwut, mu doog a def. Kooku bu gëmoon inna Allaha samiun basir, bu ko tegoon ci wetam, Yàllaa ngi dégg moom mi ngi gis, tur woowu mu teewlu ko, kon loolee mu doon bëgg a def ngir jàpp ne dafa wéet, duutu ko defeti, duutu ko defeti.
Naka noonu itam xaaju ñaareel ba mooy ki nga xam ne moom mooy al muqtasid, mooy ki nga xam ne moom mi ngi taxaw ci farata yi, di wattandi ko bakkaar yu mag yi ak lu bari ci bakkaar yu ndaw yi. Waaye nag la muy def ci ay nawaafil lu néew la. Naafila daal moom bariwul lu mu koy def. Du naafila koor. Koor moom da gis koo xam ne ah man nag ramadan rek, ramadan ba ramadan rek, bu koor jàmm mu ne alhamdulilah ba déwénati, waaw déwénati koor gi jàll na. Julli itam noonu, bu julee gee rek la muy daal di def, daal di ne damay def safa witar, daal di def ñaari rakka, def benn, daal di sabbi isma qul yaa ayyuhal kaafiruun qul huwallahu ahad, daal di tëdd, jeex na. Safa du ñaari rakka yooyu rek, safa ba fukki rakka safa la tudd. Da ngay dégg yow def naa safa witar, witar mooy benn rakka bi, safa nag mooy ñaar ñaar ba foo mën a yem. Ci ñaar nag la tàmbalee, ñaar ba ñeent ba juróom-benn ba juróom-ñett ba fukk. Loolu mooy liy sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki rakka la daan def, andi witar muy benn, fukki rakka ak benn. Kooku daa ma di def, rawatina di ko def ci sulusul laylil axiir. Loolu nit ki da ca war a tàggat boppam. Xam nga doomu aadama bi li nga am ci àdduna bi nga xam ne bokkoo kenn muy guddi. Xam nga bëccëg bi loo nekk rek nit mën na la cay fekk. Boo doon jàng alxuraan léegi nit mën ne salaamaaleykum, wala téléphone sonné, wala ñu la kaay wuyu nangam. Waaye guddi ba ñëpp tëdd ba dal, loolu crédit la boo xam boo am, boo xam ne ci temps boo xam ne boo ko bàyyee mu jàll rek da nga koy perte. Waaw, foofu moom yaa ko moom lii bër nga. Moo tax guddi moo dàq ci jaamukati yàlla yi, guddee leen dàqal. Am na borom xam boo xam ne mu ne budul woon guddi du ma bëgg a nekk ci àdduna, ndax guddi mooy temps bi nga xam ne moom récupéré nga sa bopp. Li ci des yaa ngi nit ñee ko bokk, wala sax nit ñi ëppale la ci. Waaw, yaa ngi nit ñee ko bokk. Moo tax bi ma gisee léeg-léeg xale yi nga xam ne fu ñu toll seen portable ñi ngi ràngoo écouteurs yi nii, wala yooyu xanaa da ngeen jébbal nit ñi seen bopp ñi ci bitti, wan leen man daal disponible naa, ku ma soxla aw ma soxla ci saa bopp, yéen bu ngeen ma soxlaa maa ngi. Waaw, gannaaw sa téléphone daal mu jamono bu ne des ku la woo jot la, li muy tekk ba yow soxla woo sa bopp, nit ñi ngay xaar ñu soxla la rek. Man daal maa ngi nii, ku ma soxla disponible na, ku ma soxla maa ngi. Jàkka sax boo ci nekkee ku ma soxla maa ngi. Jàkka sax sa téléphone di sonné, armée léegi sa téléphone di sonné. Ah waaye ni nga joxe sa bopp nit ñi ëpp na, del nangu sa bopp ci nit ñi léeg-léeg. Ah te mooy ngay fay say portable bi gannaaw moom ci la nit ñi jaar di ñëw ci yow, léeg-léeg di ko tëj. Waaw, léegi ku la ma dama laa woo jotuma la, nga ne ko waa may damaa soxla woon sa bopp. Waaw, waaw, li dañ ciy xas wax yow kenn mënu laa jot. Ah waaw, ku ne la man foo ma wooyee jot ba. Loolu itam daa mat a lijjanti. Kon mooy koo xam ne daal moom farata yi rek lay def, kooku muqtasid la, kooku dëggal na oboodee ci ak wet, waaye nag ba tey des na. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam lay misaal loolu, waa ji ñëwoon ne ko daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam xibaar ko tëraliini lislaam yépp farata yi. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa wallasi baasaka bil haqq laa atatawwa'u shay'an wala anqusu mimma faradallahu alayhi shay'an. Du ma coobarew, du ma naafila dara nag moom, waaye nag farata itam du ma ci bàyyi dara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne aflaha in sadaqa, texe na bu fekkee wax na dëgg. Ci beneen riwaay ba mu ne daxalal janna in sadaqa. Waaye nag kooku dafa wóorut, parce que kooku li nga am rek ngay am moom bu boobaa, bu ca dara manqué rek nga ñàkk. Amma naafila yi nag moom da lay defaral su fekkee am na yu manqué ca farata ya, ñu ne xool leen ay naafila. Waaw, te jaamu yàlla nga defee ko ni mu ware dafa jafe. Boo ne man farata yi rek lay julli, ku ne la julli julli nga ko ni nga ko war a jullee. Moo tax nga wut benn bonus boo teg ci wet gi muy ay naafila, buñ ne lee manqué na ñu mottali la ko ca, ah baax na ca lool. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadisul qudsi na suñu boroom moo wax ne sama jaam jaamoowuma lu ma gënal li ma farataal ci moom, waaye du deñ nag di ma sàkkoo jege ci ay naafila ba ma nekk ab déggam, nekk ab gisam, nekk loxoom bi muy laale, nekk tànkam bi muy doxe. Loolu itam buñ ko déggee nag ne kooka day dem ba mel na daanaka dafa nekk jëmmi suñu borom, déedéet. Nekk déggam bi muy dégg li muy wax mooy lu muy dégg lu nekk ngërëmul yàlla la cay déglu, bu ca nekkul duutu ko déglu. Gisam bi muy gisee mooy lu muy xool lu ne lu soob yàlla la cay xool, lu ngërëmul yàlla nekkul du ko xool. Fu muy dem loolu la fay xool, lu muy laal loolu la fay xool. Noonu la ñuy déggee hadis bi. Amma daraja bi gën a kawe nag ci ubudiya nag mooy saabixun bil xayraati bi isnillah. Gis nga moo tax mu ne zalika huwa al fadlul kabir. Koo xam ne day def farata yi, di wattandiku bakkaar yu mag yeeg yu ndaw yi, te itam lépp lu ñu nekk naafila la lu baax la, Mu fax jëm ca, du nangu ku ko ca jiitu. Lépp lu ñu ne fardu kifaaya la, mu bokk ca ña koy kifaayaal. Waaye bu ñu ne fardu kifaaya nga ne ah gaa yi dem nañ, fardu kifaaya la, del bokk ca ña koy kifaayaal. Waaw, dañuy robi néew ba nga ne ah gaa yi de dem na, man de moom fardu kifaaya la rek. Waaw, da ca bokk, ndax lañ cey jëlee ci tuyaaba bari na lool, te rawante bi foofu la ne. Suñu borom daf ne saabiqu, rawante leen. Adduna fii course la. Boo gisee wàllu diine moom amul privilège buñ ci joxal defal kenn. Diine amul sedd wayjur, amul sedd kenn. Mbirum àdduna lañ ngay seddante, mais diine moom rawante la. Rawante leen, saabiqu la wax, yéen ñëpp rawante leen. Xam nga rawante buñ doon course, doo course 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 ba bëgg a dab sa baay ci fas nga kii kat saa baay naa téye sama fas ndànk ndax ba bañ koo dab. Course bi moom koo mën a roppi rek roppil, sa baay ak ñëpp a ci yam, koo mën a raw rek raw. Saabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Ndax nag day mbir mi ànd bi ak masla bi fii la, mais mbirum yowmal xiyaam moom day mbirum individuel la, kenn ku nekk sa mbirum bopp la. Maanaam bu ñu lay dugal ci sa bàmmeel, amul sa baay ak sa mag ak sa rakk ak sa doom ak ku ne dama fi toog wétali koog wala damay nañ ma suulaale, kenn xalaatu, ñëpp ay ñibbi bàyyi la fa. Moo tax conviction bi nit ki am ci diineem, li ko leer mu doy ko, kooku bu mu ci sédd kenn. Waaw, li la leer ci sa diine mu doy la, muy tawxiid bu mat sëkk ak topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a juboo kenn bu mu la tax nga koy négocier. Waaw, moom la borom bi lépp qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli. Mboolem yu lay gàllankoor ci diine, suñu baree bare bari sunna dana leer ci seen bopp, ñu ne ah waaye bu ma ko defee du ma jubóotee góor gi de, góor gi damay génn de, gi moom xamul lii de. Waaw, wala góor gi moom ci boppam bëgg a yar njaboot gi sunna, waaye mu ne yii njaboot gi bu ma leen dee yee fajar naa leen dem leen julli ji, bootuñu gàddaay ba ma fi ne paa bi dafa naqari dara. Waaw, kon daal naa leen bàyyi noonu rek, def njabootu kanaara rek, nee nañ da ngay day ñu jiitu rek nga topp ci. Waaw, wala wa azwaajukum, jigéen joo xam ne xëy na bëgg na muuru waaye Yàlla nattoo na ko boole ko boroom kër boo xam ne moom diine ñoru ko, mu ne moom daal ay mees la bëgg wala kuy xeesal la bëgg, kuy feeñalu yaramam. Ah moom itam mu ne ah bu ma fi nekkee di muuru mën naa mu wuti ku mel ne kooku mu bëgg, kon naa def li mu bëgg rek. Yooyu yëpp ay gàllankoor la. Wa amwaalun iqtaraftumuha, wala ba fooy liggéey di fa am salaire, nga ne fii kat bu ma fi dee dund diine, waxtu julli jot ma ne naa julli ji, jigéen ñiy joxe loxo ma bañ leen a jox loxo bootul la ñu dàq ma. Waaw, wa tijaaratu taxsawna kasaadaha, commerce bi nga yor bitig ci koñ bi ne bu ma fi nekkul di kaf ak jigéen ñi, wala may jaay mees, wala may jaay yiñ bëgg, léegi dutuma am client, gaa yi koy jaay fa la gaa yi jënd ji. Mooy wa tijaaratu taxsawna kasaadaha. Wa masaakinu tardawnaha, dëkk bii ma dëkk li ñuy def ci ay bidaa ak li ñu xam ñoom, bu ma fi andee sunna dañ may génn dëkk bi. Suñ borom ne yooyu nag boo ko bëggee def ab spectacle boo xam ne moo la tee topp sunna, moo la gënal Yàllaa ko yonantam, xaar ba baa ñëw, fa tarabbasu hatta ya'tiya Allaahu bi amri. Bis bu dee ñëwee yooyu nga waxoon yëpp da nga ko ñàkk. Waaw, yi nga waxoon yëpp, bu dee doom tàggoo nga ak ñoom, bu dee baay ñàkk nga ko, bu dee jabar tas na, sa jabar keneen da koy jël, jabari diwa woon woon la ñuy wax. Waaw, jabari diwa woon, jabar jooja nga ne woon wala jëkkër jooja nga ne woon moo la tee tagg sunna tey woon la. Kër googee nga ne woon fa laa bëgg nag, kër diwa woon. Waaw, fii de kër diwa woon. Waaw, yëpp woon lañ la ciy tegal. Waaw, te woon joojee nag moo la tee woon a jaar ci sunna nag. Fuñ lañ la dul tegal woon mooy sa bam, fii de bàmmeelu diwa, kenn ne bàmmeelu diwa woon de, bàmmeelu diw de ngi nii. Waaw, loolu fii de bàmmeelu diwa amul woon de, waaye oto diwa woon ak soxna si diwa woon ak place diwa woon ak ba mu des bàmmeelu diw nag mi ngi nii nag. Kon nag bàmmeel boobu ngay mujj nag moom moo mat a waajal bu baax a baax a baax a baax. Kon daal darajaat yooyu mooy darajaatul ubudiya, su ko jaam bi dëggalee rek dafay daal di nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Amma ñi gën a matal nag njaamu googu, ñooñu mooy yonent yi, ñoo ci jiitu, ñoom ñu gën a matal ubudiya. Ñoom seenu ubudiya muy seenu nekk gi ñu nekk jaamu Yàlla xaas la, kenn mënu leen caa fekk. Moo tax Ibnu Taymiya ne anna al anbiyaa wal mursalin arafu llaha bil wahyi al maarifa allati hiya al maarifatu al xaqa. Xam nga ki nga xam ne moom Yàlla communiqué ak yow directement, kooku moom ku nekk sikki sàkk ci mbirum Yàlla ba mu des yow moom. Te yonent yi ñoom Yàlla wax ak ñoom. Moo tax mu ne dañ koy jaamu jaamu gën a mat ci jaamu yi, ñoo gën a bari ak farlu ci nit ñi ak jaamu Yàlla.
Moo tax nga gis Noox alayhi salaam, suñu borom ba mu koy tagg daf ne innahu kaana abdan shakura, abdan shakura. Ànd ak li leen Yàlla di may lépp, taxul nag ñu daal di toog, ndax buñ la mayee yu baree baree bare nga daal di toog defatoo dara, day mel ne kon lii ñu la may nga doon wut defoo ko woon ngir màggal ki la ko may, ngir ki la ko fonk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ko sayyidatuna Aïcha gisee muy julli radiyallahu anha ba tànk yi di neew yi, mu ne ah waaw, xanaa du suñ borom waxul ne inna fatahna laka fatahan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar, Yàlla jéggal na la say bakkaar la ca jiitoog la ca mujj lépp. Mu ne ko afala akunu abdan shakura, damay yëg ne yegg naa foofu rek daal di bàyyi kon demee loolu rek laa doon wut, te man jaamu gi may jaamu Yàlla màggal Yàllaa taxoon ma du ko def, waaye du lu ma cay fay, yaakaar naa ci rek ak pay, waaye jëndantewu ma ak Yàlla. Yàlla kenn du jëndanteeg moom, da nga koy def rek ngir ne buur la boo xam ne bu yeyoo jaamu la, ndax boo doon jëndanteeg moom it sax da nga mënta jëndanteeg moom, ndax capital bi moom moo ko moom. Kattan gi nga am ba mën a jaamu Yàlla, ndax defal naa Yàlla nang ku la may kattan ma nga mën koo defal, bi nga koy defal ngelaw loo doon noyyi foo ko jëlee, oxygène bi nga doon noyyi foo ko jëlee, ah. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne yawmal xiyaam suñu borom tabaraka wa taala summa la tusalunna yawma isin anin naim. Naim mooy bitse bi mu la jox, Yàlla daal jox bitse, wér gi bitse la, gis gi ngay gis bitse la, nopp yi dégg bi, tànk yi dem dikk. Ñu bari dañu defe ne moom alal rek mooy am am, déedéet, wér gi bari na looy xeeb tey ni ngay déggee, wala sa bët bi di xool, sa tànk bi dama gën ñëw, sa loxo yi foo bëgg a dem dem. Am na koo xam ne bu mënoon a fay ay millions mën a am loolu dana ko def. Waaw, bu bëggee tuur ndox tuur ndox, lu mu bëgg a def ci aajo faj aajoom. Yow nga def loolu ba noppi ne man awma dara, man Yàlla daf maa seetaan, awma dara, fekk yow li nga am kenn xamul nu mu toll. Xéewal googu Yàlla dala koy laaj bu ëllëgee, dalay audité. Boo ñëwee say jaamu Yàlla bay nay sa naw say jaamu Yàlla, suñ borom day wax ne xéewal yi jël leen seen wàll ci jaamu Yàlla am yi mu am. Waaw, ndax ci ngeen bokk. Waaw, xéewal yi ma ko defaloon, ndax itam bala ngaa wax sa bénéfice dañuy wax dañuy génn capital bi ba pare. Waaw, duñ la jox 10 millions rek nga jaay am 30 millions lépp dara nga daal di ñëw ne man liggéey naa 30 millions, déet, dañ cey génne 10 millions yañ la joxoon capital, donc la 20 millions yi xanaa bénéfice la. Waaw, waaye bu la rek maa liggéey 30 millions yi te fekk 10 millions yu jëkk yi dañ la ko joxoon yow. Kon bul jaamu Yàlla ñëw ne maa am lii lépp ci jaamu Yàlla. Yàlla day wax ne nañ ci génne xéewal gi ñu la joxoon ba xam, waaye génn xéewal mooy jóg rek jeexal ko. Waaw, suñu borom tabaraka taala nag ne la may na la xéewal yi, jéggal na la say bakkaar, loolu rek mooy tax a mën a texe. Waaye bu ñu ca génnee bakkaar yi, génn ca xéewal yi rek, doo dese daraati. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man nuuxisal xisaabu uziba, nee na ku ñu réglé dëgg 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 fokk ñu jàpp la. Gis nga borom bi la wax fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, xisaaban yasiran. Yàlla ku mu bëgg a texe dañuy duñu xóotal mbind mi dëgg dëgg di xool ligne par ligne. Waaw, dañuy def ni lemmi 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 rek tamponné la nga dem. Waaye bu ñu ko liiree tool ligne par ligne, phrase par phrase, ah waaye fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Waaw, loolu Yàlla nu Yàlla defal loolu. Gis nga kon masruran booba ci sa njaboot boobaa baax. Waaye gis nga wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u suburan wa yasla sa'iran, ndax lan innahu kaana fi ahlihi masruran. Xam nga ñaari masruran yi bokkut. Kee ca àdduna la béggoon ci këram, këram lu ko fa neex, télévision yaag parabole yaag fu lu yàq jamono amee rek mu andi këram. Këram bu jaaxaan ñu ne paa bi moom kër gi dafa neex, waaw, du tere dara. Innahu kaana fi ahlihi masruran. Amma ka nga xam ne këram dafa naqare woon nag, moom yar nit ñi ci diine, lu mu dégg lu dul noonu mu tere, waxtu julli kenn ñemewut a tëdd, ñëppay julli, koor ñëppay woor. Kooka masroonam buñ ko attee ba mbir ma jeex nag lay ànd ak waa këram dem àjjana nag, foofa lay amee masruran. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Ke innahu kaana fi ahlihi masruran, kii wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Ñaar yëpp gi suratul inshiqaq. Waaw, ñaari masruran yooyu nag mënoo boole ñaar yëpp. Waaw, sa kër neex lool, terewuñu dara, ñëpp kontaan, amul kenn nekk, ñëpp nekk à l'aise ci kër gi. Déedéet, il faut am na ñoo xam da nga leen di déranger. Waaw, 5 heures de matin nga yeewu ne ñëpp jóg. Waaw, saaba yi dañ ko daan def, dañ leen fëgg seeni kër ñuy julli. Ñu koy nett jaam boo xam ne koo xam dafa amoon ab jaam boo xam ne kër ki ko yoroon xaaju guddi dañ daan jóg di julli, ba jaam boobu tàmm ko mu jaay ko keneen.
Moom mu defee ne ñëpp ay def loolu, mu nekk ba ay 3 heures de matin rek muy jóg di fëgg néeg nit, néegi nit ñi. Waaw, moom xale bi ñu fa jaay, ñu ne ko lii lan la, lii lan la, mu ne ah de yéen da ngeen dul julli, nun heure bi dañ ko daan julli. Ñu ne ah nun doon julli. Xam dafa jooy dellu ci ka ko jaayoon ne ko daal yow ñi nga ma jox daal di nit ñu baax, kooku récupéré waat ko. Moo tax kon mbokk yi nañuy boole suñu programme, dañuy tàggati ci julli guddi. Yabituuna yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Yaa ayyuhal musammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw shidd alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna naasi'atal layli, naasi'atal layli, jaamu Yàlla guddi, hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Moo gën a metti ci bakkan, te bakkan lu mu gën a metti rek gën a yaru. Bakkan dañ ko yar, day tëb comme mol wuñ tàggata gudd la, day tëb. Soo ko wullee ba mokk nag, li ko gën a mën a wulli nag mooy julli guddi googu. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Kooku dañ ciy tàggatu. Gis nga waa àjjana ba mu ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxisiina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu xabla salika muhsin. Lu leen ko may kaanu xalilan min al-layli ma yahjaun. Luñ daan def wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Asxaar jiitu na fajar de, njël ci waxtu njël yi julli nañ ba toog di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu nañ ko ciy boole, nañ ko ciy boole. Jaamu Yàlla goo xam ne dañuy wax ne jaamu Yàlla, jaamu bu nekk war nga am secret bu dox sa diggante ak sa borom ci jaamu Yàlla gooy def goo xam ne yàgg Yàlla rek a ko xam. Waaw, secret jaamu Yàlla gooy def goo xam ne te mbir ci sunna nag, waaye nit ñi seen yoon nekku ci, kenn xamu ko. Waaw, ci salafu sal da nga gis koo xam ne ñu ngi ciy nett koo xam ne daal dafa dëkkee woon koor, waaye waa këram sax xamuñu ko. Buy xëy ca place ba muy liggéey ji, day jëli mburum ndekki mi yóbbaale, wan waa kër gi ne damay ndekkee ca place ba. Bu génnee daal di koy sarxe. Su yegsee ca place ba, waa place ba defee ne daal ndekkee ca këram, balaa wàcc ngoon lay ñëw. Nga xam ne def na ko ay ati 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 at te waa këram xamuñu ne moom day woor. Kon jaamu Yàlla gi sax dañ ko daan nëbb ngir mu nekk secret bu dox seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala. Kon yonent yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a matal ubudiya googu. Ña tegu ca ñoom mooy as-sahabatul kiram, Abubakar, Omar, Usman, Ali ridwanullahi alayhim, ak ña ca topp ci as-saabiquuna al awwaluun, ña borom bi tagg was-saabiquuna al awwaluun min al muhajirina wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Gis nga kon ñooñu ñu rawaate la ci wàllu ubudiya, wàllu dëggal nekk gi ñu nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag mbokk yi, nañuy góorgóorluwaat bu baax ci dëggal suñu ubudiya googu, te mooy fexe ba bu ñuy faatu suñu borom moom benn sas rek la ñu sas, benn identité rek la jox jullit. Nit ñi ñooy wut ay tur, mais Yàlla ba mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf ba léegi benn diine la reconnaître, mooy diine bi l'islam. Bu la defee suñu diine bi rek moo tudd l'islam, diine yi chrétien, juif ak yépp l'islam la tudd, ñoo soppi tur yëpp. Diine Moussa tuddul yahudiya de, diine Isa tuddul nasaraaniya de. Borom bi wax na ko, ñi nga xam ne xaaloo inna nasaara, inna nasaara ñoo ko tudde seen bopp. Waxaaloo koonoo hóodan aw nasaara tahtadoo. Waaw, gis nga ñoo ko wax, ñoo ne koonoo hóodan mooy diine, te ñooñu ay nit la, ci ay nit lañ ko askanale. Loolu nag moo dal jullit ñi. Jullit ñi identité islamique bi leen Yàlla joxoon muy musulman, muy muslim, dafa dem ba réer. Foo ko waxee du doy, boo ne muslim laa, ñu foo war nga cee teg beneen surnom boo xam ne booba lañ gën a fonk, ci lañ lay considéré wala ci lañ lay xeebe. Amma muslim bi dong moom du doy, muslim nga, muslimu bu lan? Waaw, muslim fan, muslim bokk fan? Ah, muslim kay fi ngay bokk, bokk na ba pare. Yàlla loolu lañ tudd, huwa allazi sàmmaakumul muslimina min qablu. Borom bi ne wala tamutunna illa wa antum, yéen illa wa antum lan? Ah, ku ne am nga loola xale loo xam ne loo gën a loo Yàlla naa doon loola balaa maa faatu, Yàlla naa ko matal. Illa wa antum Sénégal waxuñu muslimoon de, kenn ku ne am na boom teg ci wet gi, illa wa antum du ma ca jaar rek, ku ne xam ne bosam. Waaye Yàlla daal moom muslimoon la wax de, illa wa antum muslimoon. Waaw, ñu ne illa wa antum leneen, Yàlla ma Yàlla rey cig nangam, cig nangam, geneen du muslimoon de, la muy wax du muslimoon de, weneen tur la andi woo xam ne nee na Yàlla na ca dee. Waaw, te Yàlla na ko matal, Yàlla na ca nekk dëgg-dëggi loola. Waaw, nag loolu Yàlla moom sësu la woon loolu.
Te gis nga niñ ko compliqué la, parce que loolu bëgg a dundee diine la, bëgg koo séddoo la. Te loolu mi nga tàmbalee ci yahuud yi ak nasaraan yi. Boo gisee suñu borom di ñu nettali seeni mbir ci alxuraan, te lu bari nag seeni merokaan jullit ñi jël nañ ko. Xam nga ñoom noo ne lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasara. Yahuud yi nee nañ ku boo doonulub yahuud doo dugg àjjana, nasaraan yi ne boo doonulub nasaraan doo dugg àjjana. Sunu fii itam ku ne am nga loo xam ne boo doonulub nangam doo dugg àjjana. Waaw, ka doon nangam nee na nangam moom joojee ku ko doonul da lay yërëm sax, ah ndeysaan waa ji nar naa faatu rek te du dikk. Da lay yërëm. Waaw, ak a baax bu fekkoonte ne ñëw na. Waaw, borom bi tontu leen, borom bi moom àjjana leen, ah kay yéen a moom àjjana. Qul haatu burhanakum, andi leen seen preuve ci ne ku doonul lii ngeen di wax dugg àjjana. Borom bi ne balaa, ah kay dana dugg àjjana de. Ñu ne ko kan? Mu ne man aslama, ma aslama, aslama ku ko def nu muy tudd? Muslim. Aslama fa huwa muslim, aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Nee na koo xam ne jébbal na boppam yàlla, muslim, jarul muy xam ma Samba ak ma Demba wala muy jaare ci wëndeelu ci fenn. L'islam lu gàtt la, lu simple la. Ñi koy compliquer mooy ñi la ko bëgg a jaay rek. Waaw, ñi la ko bëgg a jaay, loo wax ñu la amoo ci ndigal, mais yàlla jox ne ndigal ba pare. Yow ñoom ñu téyewaat confisque, dañoo confisquer ndigal yi. Waaw, ne ñoom ñoo dafa daal yàlla dafa def appel d'offre ci diine ji, am ñu ko gañe. Kenn mënatu la jariñoo ci diine ci li ñëwoo ci moom, ñoo gañe marché diine. Waaw, yàlla dafa def appel d'offre ñu gañe. Waaw, yow mënatoo cee bokk te ñëwoo ci bopp. Waaw, kooku nag ku xam alxuraan moom da nga xam ne mbir ma demeewul noonu. Moo tax bu yomal xaamee suñu borom balaa atte day wax ne wa yawma yaqulu naadu surakaaiya allazina saamtum. Bu dajalee mboolu dane ku am ko ma doon bokkaaleeg nit wool kooka, ndax nag bis bi tey ñëw na, tey la bisu jugement bi. Koo xam ne loo mas a wax ne yàlla ak diw, ne diw ñëw, dañ leen di woo de, fa daawhum, ku ne foofu amul tricher de, ku ne da nga woo ki naan diw, ku ne tudd sa waay. Waaye falam yastajibu lahum, ñu ne miix, kenn du wuyu. Koo woo du wuyu, ne yow man ngay tudd, man lu ci sama yoon, man kay mosuma laa xam, mosoo bokkaale ak man. Loolu la ñuy wax. Dañuy wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yakfuruun, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Koo fi bokkaale bu yawmal qiyaama mu weddi ko ne man bokkaale wu, man bokkaale wu ma woon, boppam la doon jaamu wala lu ko neex ci la nekkoon, waaye du man. Borom bi ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Kon nag mbokk yi, yàlla nu yàlla def ay jullit dëgg, yàlla nu yàlla may tawxiid bu sell. Ñetti kàddu yii dañ koy dëggal: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan. Ñett yii boo ko dëggalee rek def nga taxeexul obodi, te boo duggee ci bàmmeel moom lañ laaj diina génnul ñett yi. Nangu naa ne yàlla rek kay sama borom, doy na ma. Raditu, da nga koo gërëm, raditu billahi rabban nga teg yàlla moomu di sama borom, nu ma koy jaamoo ci lislaam, wa bil islaami diinan, lislaam boobu ma koy jaamoo ku ma koy jàngal muhammad, wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Mi ngi mel ne ku jëmub dëkk rek, ñu ne dëkk boo jëm nga ne dëkk sàngam, ñu ne yoon wooy jaar nga ne yoon sàngam, ñu ne ku lay giidee nga ne diw. Waaw, dëkk boo jëm wuti ngërëmul yàlla, fooy jaar ci lislaam, ku lay wan yoon wi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na, jërul ma sàmba ak ba dem, jeex na tàkk, jeex na. Loolu boo ci yemee rek incha allah boo duggee bàmmeel mooy yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli saabit fi lxayaati dunia wa fi l axira. Yàlla na ko yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad